Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Bokk ñu déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Asbaxnaa wa asbax almulku lillah walhamdulillah wa laa ilaha illa allah wallahu akbar. Allahumma inna nasaluka xayra ma fi hada al-yawm wa xayra ma baad, wa naudu bika min sharri ma fi hada al-yawm wa sharri ma baad, wa naudu bika min adabin fi lqabri wa adabin fi nnaar. Mbokk yi, Sud FM seen rajo, ci waxtaani fajar yi bi leen di defal fajar gu jot ci waxtu wi, dellu si na ci kàttanu sunu borom tabaaraka wa taala di leen ko defal si ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw ba ñu sant Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci gan gi ar rasul sallallahu alayhi wa sallam, ñaan jàmm ci réew mi, réew yi ko wër, jaajëfal alxaaji sëñ Mbàkke si la mi nekkoon ci jataay bi, ñaanal ko tawfiix, sutura ak teraanga ak poche def dara. Mbokk yi, démb lañ nekkoon ci groupe 47. Dégg ngeen fi docteur bi jaar ak ñoom, waaye ñoom dañoo delsi woon, jël si woon rendez-vous. Waaw, dañoo delsi woon, jël si rendez-vous ci feebaru ñàkk a bëggante. Waaw, dañoo jël si woon rendez-vous ci feebaru ñàkk a bëggante. Ah, protocole bi seen liggéey rafet na. Protocole bi seen liggéey rafet na. Ma ñu mën protocole lañ, ndax protocole des koy jàng. Waaw, ñoom alaaji ñang ndeysaan Baay Faal xam nañ ne protocole dañ koy jàng. Boo nekkee ci say bokk yu xamul protocole it, ñëpp lay mere, ndax ñaare duñ nangoo dox ci protocole bi. Ci seen bànneex la ñuy bëgg a dox, àdduna tukki. Waaye protocole bi gay jàmbaar lañ. Ñu dajalewaatal yonent bi alayhi salaatu salaam beneen groupe. Waaw, groupe buñ dajale nag mooy groupe bi bokk feebar, groupe bi nga xam ne ñoom ñëpp ñoo bokk feebar. Xam nga fi ne da ngay dégg ñu ne groupe cancer. Dégg naa association boo xam ne ñi nga xam ne ñoo am diabète ñoom la topp. Dégg naa association bu tudd ñi am sida. Dégg naa association bu tudd ñi am nangam, ñi am nangam. Yu yëpp tabaarkalla nu koy wax. Loolu mooy junjub groupe yii, groupe yii. Te feebar yee moo tane feebar yii. Mu tax feebar yee docteur yi mën nañ ci dara. Feebar bii daa am ay docteur ay boppam spécial. Groupe 48 seen feebar mooy lor saalixuuna yi, lor daafa yi, lor masaakin yi. Luy loolu mooy saali ñoom tagg ab bandi moo leen gënal tagg wàlliyu. Maanaam ñoom tagg woyu moo leen gënal tagg wàlliyu. Boo taggee woyu ci seen wet ñu def seen commentaire yu baax, boo taggee wàlliyu ñu xas ko. Ñooñu loolu mooy seen feebar. Seetet bi feebar it garaaw na. Ñoom tagg woyu moo leen gën a yomb tagg wàlliyu. Wàlliyu duñ ko may dara, duñ ko baal dara. Wàlliyu nangul woyu nangul nañ ko léppam daanaka. Loolu feebar la bu garaaw a garaaw. Yemuñ ca adaafa, mooy fu ñu gis ku néew doole ñu nappaaje nga gën a néew doole. Ñooñu fu ñu gis miskin muy handicapé ñoom seen yooyu lee la xam doy na. Mas naa fekke ci Dakar benn handicapé silmaxa bu toog di yalwaan. Jenn waaye ñëw ca weccet ba mu am, tànn ca lu mu paas ci ca kaar ba sotoraak ti yëgalu ko ko, nit ña yuuxu. Ceetet. Waaw, ñooñu tam mbokk yi Seen feebar doy na waar. Feebaru tagg woyu moo la gën a yombal tagg waliyu. Waaw. La sunu mbokk ma ndeysaan Fàllu Si sa sëtu maam. Ci Allahu akbar. Xawma ba xam ñi ngi toppatoo cachet dim fi bàyyeeg clé yeeg ñoom seen yooyu, waaye loolu kàggu la, loolu kàggu la war a doon. Nee na dafa fekke woon wenn waxtaan, ñuy waxtaan ci yonent yeeg yonent bi. Waaw. Nee na mbokk ma ne ko, maag sa yonent bi ku gën? Maag sa yonent bi ku gën? Nee na mu ne ko, waxtaan wi de jaroon naa yaatal, ndax wàllu yoog woyu ñoo am, anbiya ak rusul ñoo am. Bu fekkee ku bokkul ci kursu wàllu yi, ca kursu wayu ya la bokk. Te ki bokk ci kursu wayu yi munta bokk ci kursu wàllu yi, waxuma la muy bokk ci kursu anbiya ak rusul yi. Waxtaan wa jeex. Waxtaan wa jeex. Mooy woyu ak waliyu. Ki feebar feebar bii, dama ne tagg woyu moo ko gënal tagg waliyu. Ndax bu waliyu bi daf koy déranger, ndax dafa feebar. Bu woyu bi nag du ko def dara. Waaw, waaw. Malade yi, protocole bi dajale leen, inscrire leen, seen âge, seen adresse, seen numéro téléphone, ne leen léegi docteur bi génn. Ñu toog tuuti rek, laqad jaakum rasulun, docteur bi génn, min anfusikum azizun alayhi ma anittum. Lii dal gaa yi tey, feebar boobu lay faj si. Azizun alayhi ma anittum, harisun alaykum, ba sañoon ñëpp wér. Bil muminina raufur rahim, malade yëpp la yërëm. Mu ne tëll. Waaw. Ndeysaan, malade yi ndeysaan ne tekk di ko déglu, ndax protocole bi loolu la joxe. Mu ne leen, ñi nga xam ne dañoo feebar, feebar bu leen yóbbu ci ñu mën a lor ab mu'min, mën a lor mu'mina bi xayri maktasabu. Waaw. Ñi nga xam ne mën nañoo teg kàddu gu ñaaw ci deru mu'min, mën a teg kàddu gu ñaaw ci deru mu'mina bi xayri maktasabu. Waaw, bi xayri maktasabu, ti yëguñu tinuñu, yëguñu tinuñu. Nga teg ci deru mu'min wala deru mu'mina ak kàddu, kàddu gu ñaaw, kàddu xaste, kàddu sikkal. Waaw, kàddu xaste, kàddu sikkal, kàddu jëw. Nga xam ne am nga fit wu toll ni mën a jëw mu'mina. Te mu'mina ak muslima du nit ñeey kerye ne kii mooy muslim, kii mooy muslim, mooy mu'min. Loolu mbirum sunu borom la. Ndax la ca xol ya du loolu lan nu seetantalloo mbaa seetloo nu ko. Waaw, docteur bi ne leen, ñi mën a xas ab jullit bu góor wala mën a xas ab jullit bu jigéen, faqad ihtamalu buhtaanan, faqad ihtamalu buhtaanan. Yenu nañ sendal, yenu nañu sendal di rooti. Sendal mooy li ñuy def ganaar yi bu ñu leen jëme jële cib dëkk yóbbu cib dëkk. Jaaykatu ganaar yi xam nañ ko.
Boo cay rooti danga dem dellu si te doo indi ndox mukk, ma wax la ko tey. Sendal. Danga rooti dem dellu si te doo indi ndox mukk. Mooy ki mën a xas as gor su nekk mu'min, wala mën a xas as gor su nekk mu'mina, yaa ko yenu sendal di rooti yéen a yem ci say jëf. Lépp loo mën a jëf ci àdduna si, yaa koy root di sotti ci sendal yéen a yem, doo yóbbu dara. Wa isman mubina, bàkkaar nga yóbbu su boobaa. Mbokk yi, noonu de la docteur bi génn tey. Mu ne leen man nag, ndeysaan docteur bi tey mu ne leen man nag, ñu ne ko waaw. Mu ne damaa faju ba noppi ñëw bëgg leen a faj. Ñu ne ko waaw. Mu ne bu leen jàpp lii ma leen wax nag information, formation lay def, formation lay def. Ku wér ci yéen, fa amal yatima fala taqhar. Ndeysaan, ku wér ci yéen ni muy xamee ne wér na mooy fa amal yatima fala taqhar. Jirim ni muy taxawoo ab jirim ci la ñuy xamee ne kii wér na. Luy jirim? Jirim mooy ku ñàkk baay mbaa ku amut ku la taxawu. Moo xam mag nga, moo xam gone. Ci wàllu diine, kii xeeñtu dinam di ko gëstu te amul fu mu jokk, jirim la. Koo gis te yërëmoo ko, yërëmoo jirim. Ndax woykat ba nee na jirim du xëy ñàkk moos sa baay bu baax bi la jur. Waaw, Cheikh Ahmad Tidiane Gaye ca Louga, ndeysaan. Jirim du xëy ñàkk moos sa baay bu baax bi la jur. Feeg yaa ngi am waa ju baax ju mat taxaw di la yar. Ndeysaan. Lu am solo la. Wax ci biir mu ne ngeen gis ne nit dina am waajur ba noppi jirim. Waaw, nit dana am waajur ba noppi jirim. Waajur wu mel noona dee moo gën mu des fi di jur. Fa amal yatima fala taqhar. Wa ama saail fala tanhar. Ku wér ci feebar bi, ku wér ci feebar bi, yalwaan du la déranger. Wa ama saaila fala tanhar. Ku wér ci feebar bi, yalwaan du la déranger. Da ngay am loo sarax ki yalwaan, amoo ko nga bàyyi ko mu dem. Ndax sarax daa bokk ci lislaam. Sarax daa bokk ci lislaam. Koo génne ko, boo amul koo ko jox, nooy def? Kon sarax dafiy jóg. Waaw, débat bi ci penc mi dégg ngeen ko ba tey. Waaw, waaw. Léeg-léeg ñu ne Yàlla Baqara ba Naas waxul fenn yalwaan leen. Ma ne déet, du ko wax di. Saraxe leen, yalwaan leen, Yàlla du boole ñaar yi. Waaw. Lu si gu alxuraan, alxuraan du waxe noonu. Alxuraan du waxe noonu. Yalwaan leen, du ko wax mukk. Waaye saraxe leen kay, ku yëg ku yorub sarax koo koy jox. Moo tax débat la bu doy waar. Yàlla Baqara ba Naas waxul fenn bu kenn dóor sa yaay, bu kenn dóor sa baay, déedéet. Fala taqul lahuma uff, du ko wax ba noppi naan wala tadribhuma, bu leen leen dóor. Alxuraan du waxe noonu. Waaw, kon nga xam ne ku yalwaan da koy déranger. Bu taalibe ba yalwaan mu déranger ko, bu silmaxa ga yalwaan mu déranger ko, bu handicapé ga yalwaan mu déranger ko. Waa léegi il est malade. Yow kay dangaa war a am loo yor jox leen ko. Boo leen teree yalwaan mi du ñu lekk. Waaw, te ki génne sarax war koo joxe, kum koy jox? Waaw, wuuteeg suñu yaay Aysa, moom de daf daan xëy di saraxe, li muy saraxe mu xeeb ko ba xeeñal loxo ba parfum ndax yokke ko sarax bi. Am na ay malade yu ne ci penc mi kon, ñoo xam ne kuy yalwaan daf leen di déranger. Te am na réew yu baree bari ci Afrique gi dañuy dem Europe. Waaw, dañuy dem Europe, dañuy dem Amérique. Su ko defee buñ leen joxee dara tudde ko don. Ndax lan? Buñ ko tuddee yalwaan ñu am problème, buñ ko tuddee sarax ñu am problème, ñu tudde ko don.
Lan mooy différence su don ak sarax? Xaw ma ko de man. Waaw, don deux. Waaw, léegi man ne sarax de. Moo tax Yàlla mi complexé wul bi muy nat, bi muy santaane asaka, mu tudde ko sarax. Innama sadaqaatu. Waaw, waaw. Moo tax malade yooyu, doy na waar. Abu Hurayrata wala boog Saad ibn Abi Waqaas daal di jóg, daal di jóg moom Saadu ibn Abi Waqaas bokk ca malade ya wér. Waaw, mu ngoog, mu ne ko, mu ne ku tedd kii taxaw di wax ak yéen, di njool Makka mi, doomi Faati, doomi Aminatu jëg Abdallah. Dégg naa muy wax xaritam bii nga xam ne moo ko defar, moo ko faj, moo ko yar, mu defaru faju wér bay faje. Daf ne ko, gis nga jirim yii, ndeysaan, gis nga jirim yii, handicapé yii, ñu néew doole ñii, ñu néew doole ñii, nit Yàlla yii, la in kunta axdabtahum laqad axdabta rabbaka. Boo leen merloo, merloo nga sa borom. Boo leen merloo, merloo nga sa borom. Kon ki feebar moo leen di merloo. Ab jirim amul loo ko jox kay. Ah, jox ko boog sax ci fekkee da nga am daraja, jox ko ci sa daraja ji. Waaw, jox ko ci sa daraja ji. Cheikh El Hadj Abdoul Aziz daana joxe ci darajaam. Te li gën a métti mooy tabe ci sa daraja, moo gën a jafe ci daraja yi. Sunu waajur wa Alaaji Njaga Njaay ci Njare Tuubaa Njaay moo na ko daan jàngal. Mu ne tabe gu ne yomb na ba mu des tabe ci sa daraja. Cheikh El Hadj Abdoul Aziz daf daan joxe ci darajaam. Nee nañu dafa am jànqu mbindaan bu doon liggéey këram. Mu amee fan gisu ko. As njànq, as njànq sax nag la, soo xam ne def naa duggagul école loolu ñoom seen yooyu. Waaw. Sëriñ bi laajte, ana sunu njànq si? Ñu ne ko, ah, ñaari fan ak nii ñëwut de. Mu ne, ah, loolu nu mu demee? Ñu ne ko, waaw, daal dañu ne yaram waa sutante. Fu mu dëkk? Quartier sàngam. Sëriñ bi jël oto ba def ci bagage, dem ba ca kër ga, mu ne, ana sama njànq sa? Ñu ne ko, sa njànq san? Mu ne dafa am njànq su doon liggéey sunu kër, nu ne fii la dëkk. Ñu ne ko waaw, woo ko, njànq sa ñëw ndeysaan, njànq sa. Sëriñ Abdou ne ko, na nga def, mbaa yaa ngi tane? Mu ne waaw. Mu génne yëm indi woon yëpp jox ko. Papaay njànq sa ne ko, waaw yow, xanaa xam ne noonu bokkuñ ci sa diine ji? Mu ne xam naa ko kay, waaye ay nit ngeen. Cey la ko bàyyi xale ba terale. Gis nga fi ne tabe ci sa daraja, c'est très extraordinaire, maanaam macha Allah daal, tabe ci sa daraja. Kooku Cheikh El Hadj Abdoul Aziz dafa tabe ci darajaam keroog. Waaw. Sëriñ Fallu keroog ba muy dawal oto ba, ba waaye nekk yëkkati loxoom ne ko, Mbàkke taxawal, mu taxaw, mu ne ko yóbbaale ma. Booba Sëriñ Fallu ngi tabe ci darajaam. Foo jëm? Mu ne ko barab sàngam. Mu ne ko yéegal. Mbokk mu yéeg toog ci wetu Sëriñ Fallu ne ko, Mbàkke, noo ngi yéen nii rek, fu ngeen fekk yóbbaale nu, fii ak fële. Sëriñ Fallu ne ko, ah, nañ leen di fekk ci yoon wi nag, ndax ki ngay fekk ci yoon wi nga mën a yóbbaale, mais buñ bokkul yoon mënuñu laa yóbbaale de. Ndaw bind bu rëy. Tabe ci sa daraja. Kon jirim yeeg ñi néew dooleeg handicapé yeeg yalwaankat yeeg ñépp Bu fekkee feebaru, da nga mën a tabe ci sa am-am, waaye da nga mën a tabe ci sa xam-xam, waaye da nga mën a tabe ci sa daraja ci seen côté. Waaw, ci seen côté. Wallaay ndeysaan. Abu, nu koy waxeeti, Saad ibn Abi Waqaas moo wax malade ya noonu loolu. Kon groupe 48, Jundub ibn Abdallah ne ñokket. Waaw, ne ñokket. Ñu ne ko waaw. Mu ne dama bëgg a sànni kàddu ginnaaw bi ma jéggaloo. Ñu ne ko waaw. Mu ne docteur bii de wax na lu ma dégg bis. Ñu ne ko lu mu waxoon? Mu ne daf ne man salla salaata subhi fa huwa fi dimmatillah. Mu ne képp koo xam ne julli nga suba. Allahu akbar, mbokk yi. Képp koo xam ne julli nga suba, Yàlla warloo na aar la toute la journée. Maanaam mi ngi ci kaaraange Yàlla. Mu ne rikk waay, bu kenn dugg ci kaaraange Yàlla ngeen gàddu seen yet di ko wër. Luy teggin. Laa ilaha illallah. Ay, sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne képp ku julli suba, moo xam ci jàkk ji la jullee, moo xam këram la jullee, moo xam góor la, moo xam jigéen la, waaye daal julli na suba, Yàlla ubbi kaaraange gi ne ko kaay dugg. Comme julli nga suba, mu ne kaay dugg. Mu ne rikk waay, bu leen gàddu yet nag di wër kooku. Mu ne képp ko gàddu yet di wër kooku, doo ko jot benn, waaye Yàlla moom dana gàddu yet di la wër. Te ku Yàlla gàddu yet di la wër, yudriku, dana la dab. Te su ko dabee, yakubbuhu ala wajhihi fi naari jahannam, këpp ko ci biir sawara. Mu yéen. Ah, loolu te ku ko dégg xanaa da nga wér ci lii muy wax. Mbokk yi, daf ne képp ku julli suba, képp ku julli suba, moo xam ca saalixoone la bokk, moo xam ca daafa la bokk, moo xam ca masaakin la bokk, moo xam ci yatiim yi la bokk, waaye daal julli na suba. Sunu borom ne ubbil leen ko baaraas bi mu dugg si. Sunu borom bi ne ubbil leen ko baaraas bi mu dugg si. Képp ku julli suba rek dugg nga. Allahu akbar. Képp ku julli suba rek dugg nga, Penda Jaxate. Moo tax ñàkk a julli suba, ku julliwul suba mën ngaa ñàkk a dugg. Ku julli suba dugg. Mu ne ubbil leen ko baaraas bi mu dugg, ñu ubbil ko baaraas bi mu dugg. Mu ne rikk waay, bu leen gàddu yet mukk di wër kooku nag. Waaw. Bu leen gàddu yet mukk nag di wër kooku. Mu ne képp ku gàddu yet di wër kooku, lor ko ci say wax mbaa say jëf, Yàlla gàddu yetam di la wër. Te ku Yàlla gàddu yetam di la wër, dana la dab. Te su la dabee këpp la sawara. Mbokk yi, Yàlla na jàmm Yàlla nekk ci ak seen njaboot. Beneen semaine ngoog muy troisième semaine. Alayhi salaatu wasalaam, xam naa kon benn semaine moo ko fiy dese. Dana jël pause incha Allah vendredi, jël pause samedi, jël pause dimanche. Waaw, bu leen dee mu del siwaat, jëmbul bu ñëwee ñëw ci groupe 49. Waaw, bu leen zappé, bu leen toxal seen ak déglu. Yàlla baax na, à suivre. Waaw, Doro Sylla, à suivre. Yàlla na Yàlla sàmm ba booba te ñu weesu ko. Sunu mbokk yi xëy ci xibaar yi, ñu ngi nii taxaw yor seeni këyit. Bëgg leen a firiñ fàncal xibaar yi ci tubaab, firiñ fàncal na ko ci wolof. Ñaanal Yàlla ñoom ak yéen ak suñu technicien bi ak suñu àndandoo bi C3S. Yàlla Yàlla defar seeni mbir, Defar suñuy mbir ca def ci suñuy poos dara. Nga naa doon ci waxtaani mooy di seen mbokk Alioune Sall. In uridu illa al islaaha ma tataatu wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.